Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala rasulihi alkarim sayyiduna Muhammadil makin wa ala alihi wa sahabati sawi ridwani wa tamkin wa man istanna sunnatahu waxtafa asarahu ila yawmi din. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñi diglu, dellu si nañ beneen yoon ak yéen ci seen jataayu xam-xam, di leen nuyu ci asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ànd ci seen télévision Mafaatihul Bichri TV ci àdduna bi yëpp, ngeen di ñu seetaan, di delsi di sant Yàlla borom bi tabaaraka taala bu baax ci may gim ñu may ñu fekk waa tey jii te ànd ak tal. Gërëm Cheikhul Xadim Xadimu sa sunu yaakaar, sunu wéeruwaay ci lislaam, ñaan Yàlla dool ñu ko fayal, waaye ñaanal ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu dem ci ngërëm borom bi subxanahu wa taala, yal na Yàlla jéggal leen, yal na Yàlla yërëm leen ci barke alquraanul karim, daraja njool Màkka, barke weeru tedd wi ak li mu ëmb yépp. Di ñaanal ñi nga xam ne ñoo ne tukki, yal na Yàlla jàppal leen bañ mën a dellusiwaat seen réew, waaye ñi ne ci ay jafe-jafe, yal na Yàlla jàppal leen, dimbal leen bañ génn ci. Ñi tawat te nekk ci ay barab yu wuute te tawat yi wuute, kenn rek moo ko def mu Yàlla borom bi tabaaraka wa taala, Yàlla na ko Yàlla dindi bañ mën a sowaat seen njaboot, mën a jaamu Yàlla tabaaraka wa taala ni ñu ko bëggee tam dëppoo ni ko diine santaane. Am mbégte dellusiwaat di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne du dañ di ñu taajal dabam yu am solo yi ñu taajal, muy yërmande Yàlla, njëggalu Yàlla, goreelu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ci sawara. Yal na Yàlla boole ñu màng xéewal yam yooyu yëpp. Di leen ndokkeel ci aljuma ji ak waxtu wi, waaye di leen ndokkeel ci ndam lu rëy li nga xam ne islaam amoon na ko démb te loolee bàyyi ko fi tey, muy mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak yonent bi alayhi salaatu salaam di saxaaba ya, xeexoon ba seen deret tuuru, seen alal dem, ñu génn leen seen waa kër, teq leen ak seen ñoñ. Waaye loolu lépp nag dañ koo jaayan Yàlla borom bi tabaaraka taala, muy seen bakkan ak seen alal, jënde ko lan? Aljana. Moo tax jullit moomul dara, dara moomu ko. Saa su lislaam soxlaa rek day daay taxaw ci def loola. Loolu ki doon waxtaan léegi indi na ci tomb bu am solo, muy xare boo xam ne weeru koor la woon, nii ñu ko yendoo mu metti lool, ñu xeex ko xeex bu metti, bu yàgg, bu tiis, waaye Yàlla may yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngañaay. Yetti fan yoo xam ne xeex nañ ko ci daraja njool Màkka alayhi salaatu salaam, waaye ñu mujj rek wane ginnaaw. Loolu Sëñ Tuubaa bind ci yu bare bare bare, leeral ci lu bare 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 ci xeeti leeralin yu ànd ak teggiin yoo xam ne ni ko Cheikh Moussa waxoon keroog, ëmb la boo ko imbee lépp it yonent bi sallallahu alayhi wasallam li gaa yi saraxa ma nga ci. Di ñaan Yàlla borom bi tabaaraka wa taala mu defal ñu jataay bi ñu ànd ak yéen, di ko jataay ngir dolli ko ak dollee, ngir jariñu ak jariñe. Yàlla na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala def ko ak jaamu Yàlla, ful ko te fay nu ko. Ni ñu ko waxoon léegi, di siyaare Sëriñ Muhammadul Muntaxa, di ko ñaan Yàlla fan nu gudd lool wu ànd ak wér gu yaram ak mboolem njaboot gi yëpp, ci teral gi mu ñu terale jëmmam dikk ànd ak ñun, du ñu wettali ci weeru koor wi nga xamante ni weer wu barkeel la, te Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul maamam di sunu yaakaar daan ko defee nii, nga xam ne bu weeru koor masaa ñëw, fii la ko Jibril mas di fekk, fii la ko Alxuraan mas di fekk, fii la ko surafaay mas di fekk, fii la ko lépp lu baax mas a fekk. Waaye mu jëflante ak ñoom jëflante boo xamante ne ba ilaay mi diini du deñ. Yenn ci yooyu ko fi doon fekk mu daan leen jox teraanga, moom lañ bëgg a waxtaane tey jii incha allah rabbi, muy tomb bi muy Serigne Touba ak alquranul karim. Nga xam ne wax na ne alquranul karim jàng gi mu koy jàng moom Serigne Touba radiyallahu taala anhu, Mooy ndàmbam, mooy trésor bi nga xam ne su soxlaa dara ci lay décompter la mu bëgg. Mooy darajaam ji muy waaje, mooy teraangaam, mooy tedd nga am ci alxuraan. Moom la demee ba nekk dëgg-dëggi ab jaam ci borom bi subhaanahu wa taala. Te xam ngeen ne daraja siddiqiya du lu yomb. Bu ngeen delloo ci siira Seydina Abubakar as-Siddiq radiyallahu taala anhu, bi mu koy am desewul dara ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag moom lañ fas yéene ànd ak yéen, ànd ci ak Bichri TV, ngir lan? Tasaare li nga xam ne mooy njëriñ yi bàyyi ko fii ci biir kër gu mag, waaye ci biir jumaay Sëriñ Tuubaa ji. Yàlla na Yàlla fayal ñu ko. Di ziar bu baax a baax, di gërëm mbokk yi fi ñëw yëpp, mboolem kër yi nga xam ne ñoo dëkkoon ak Sëriñ Tuubaa tam boolewoon ci ab bayit, ak ñi ko fekkoon gànnaa tam boolewoon ci ab bayit, ñëpp seen ay njaboot, seen ay buntu kër ñu ngi ci jataay bi. Ndax lan la leen ñoroon démb muy lislaam dañ ko doon xañ ci Sëriñ Tuubaa, moo leen ñor tey ba tey, ñor tamit seen ay sët. Kon ni rek mooy ñu jox kàddu gi Serigne Saliou Faye Ngunda, mu dalal ki nga xam ne mooy def tomb bi, c'est Mouhamadou Moustapha Gaye, incha Allah rabbi, ak xutat yi nga xam ne ci la ko war a teg. Ñu bokk diglu. Kon Serigne Saliou Faye Ngunda, bismillah, kàddu gaa ngi nii.
Min sarri seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala man ursila rahmatan lil alamin. Allahuma la tahrim na ajra hazal amal wala ajra xayrihi bi jaahi sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa bi jaahi xayri xadimihi Ahmad al Qadim, amin. Mbokk yi, ginnaaw ba nu musloo ci seytaane, sant borom bi tabaaraka wa taala, julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di dollee jaajëfal sunu sëriñ, Sëriñ Tuuba Xaadima Rasuul, di tàmbale sunu kàddu yi ay nuyoo, tey ñaan ak a ziyaar, di jiital ñaan yooyu ziyaar yi ak Seex Sidel Muxtaar, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te wëral ko, di ñaanal sëriñ Seex Jëmb Faal mi fi toogal maam Seex Ibrahima Fall, sunu borom yàggal ko lool te wëral ko, a Seex Muhammadul Muntaqa moom sëriñ Muhammadul Basir, ñu ngi koy ñaanal sunu borom yàggal ko lool te wëral ko, mu yàgg a jiite liggéeyu fulku bi ànd ko taalibe yépp. Ñu ngi nuyu ak di ñaanal kilifa yépp yi ñuy dégg ak ñi ne ci jeetaay bi, ab képp ku ñuy dégg rek mbaa nga ñuy topp ci Al Bichri TV. Ñu dellu si ci jeetaayu tey di àjjuma, di 18 fan ci weeru koor, tombeek atum 1443 ci gàddaay gi, fii ci Albuqal Mubaaraka, ci jumaayu ji ñu xamee jumaayu kër gu mag, muy dokk jumaayu Sëriñ Tuubaa ji. Jeetaay yi nuy baaxoo def muy jeetaayu xam-xam yi, diggante bu ñu jullee àjjuma ba nuy waajal jullik tàkkusaan, di ci dalal nag sunu xarit, di sunu mbokk, di taalibe, di borom xam-xam, di ab yarkat bu mag, bokk ci ñi nu gën a rafetlu seen xam-xam, di sëriñ Mouhamadul Moustapha Gaye, ci waxtaan wi ñu indil tey muy Sëriñ Tuubaa ak alxuraan. Mu ñëw ci waxtoom, ndax gis nañ ni ci weer wi la mooy weeru alxuraan karim, muy weeru koor wi. Xam naa duñu guddal, dañuy bàyyi rek mu leeralal ñu tomb yi nga xam ne moom lay def waxtaan wi. Kii modéré waxtaan wi muy seen xarit di sëriñ Saalix Ngunda Fay, kii taataan tontu yi ne sut ci kanam du sëriñ Mbayluum. Bu ko defee tontu yi nu bëgg yu nu taataan ci mboot ci jeetaay bi, ñu tontu ko. Jeetaay bu nekk nag dañ koy wutal kenn koo xam ne nii ab sëriñ daara la buy tontu laajte yooyee. Ñu tànn tey sëriñ daara bi ñuy wax sëriñ Saalihu Gajaga. Kon sëriñ Moustapha Gaye, kàddu gaa ngi say loxo, bismillah.
Min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina walana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwani wa tamkin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw ban sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuuba, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaanal Sëriñ Cheikh Sidel Muxtaar Mbàkke mu yàgg fi lool te wér, ba lim yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba mu def ci lu kawe njortam te ànd ko ñun. Naka noonu ñu ngi ñaanal Sëriñ Cheikh Mouhamadul Muntaxa Bachir, Yàlla yàggal ko fi lool te mu wér. Ñuy nuyu di ziyaar kilifa yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ci jataay bi, te ba jataay bi tàmbalee ba léegi ñu ngi koy ànd ak ñun. Waxtaan wi ñu ngi ko jëme ci tomb bu am solo, muy Sëriñ Tuuba ak Alquran. Ñu bëgg koo ànd ak yéen ci ñett tomb. Bu njëkk bi, bëgg na noo ànd ak yéen ci xamle ci tënk Alquran kem sunu xam-xam. Tomb ñaareel bi, danañ ñëw ci lenn ci ngëneelu Alquran, ñooñu Alquran, muy ñi koy jàngale ak ñi koy jàng ak ñi koy jànglu ak ñi ci def seen wërsëg te Yàlla tax. Danañ ñëw tam ci lenn ci alkane nooni Alquran, ndax Alquran ni mu amee ay soppe, ami ñooñ, noonu la amee ay noon. Danañ ñëw ci bi ñuy mujjee am solo loolu, muy Sëriñ Tuubaa nenn ci ni mu jàppe woon Alquran karim ci kem sunu xam-xam, ak lenn ci li ko Alquran defal ci kem sunu xam-xam. Alquran waxi borom bi la tabaraka wa taala, bu mu wàccee ci yonentem bi bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci guddik Laylatul qadar. Moom la borom bi naan: inna anzalnaahu fi laylatil qadri. Maa wàcce Alquran ci guddik Laylatul qadar. Waxaat na ko feneen ni: inna anzalnaahu fi laylatil mubarakatin inna kunna munzirina. Maa wàcce Alquran ci guddi gun barkel, muy guddik Laylatul qadar. Seydina Jibril moo ko wàcce ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jële ko ci lawxul mahfuz bil jumla mu mat, mu andi ko ci asamaaw dunya mu mat sëkk, jële ko ci asamaaw dunya, wàcce ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci teqali diirug 23 at. Kon ci lawxul mahfuz la ko Seydina Jibril jële, andi ko ci asamaawu dunya, jële ko ci asamaawu dunya, andi ko ci Seydina Muhammad ci diiru 23 at. Moo tax borom bi dina ko wax ci Alxuraan ni: wa innahu la tanzilu rabbil alamin, nazala bihi ruhul amin ala qalbika li takuna min al munzirin bi lisaanin arabiyyin mubin. Kon day leeral ni Seydina Jibril moo ko wàcce ci ku tedd ki. Naka noonu borom bi mi nga wax ni yonente bi ni ko waxal ni Seydina Jibril moo wàcce Alquran, jële ko ci sa boroom ci dëgg, ngir dëgëral gaa yi nga xam ne ñoo ko gëm, waaye ngir mu nekk mbég ñeel jullit yépp. Moom la naan: qul nazalahu ruuxul qudusi min rabbika bil xaqi li yusabbita alladina amanu wa hudan wa bushra lil muslimin. Kon aaya yooyu day tegtale ni Alquran Seydina Jibril moo ko wàcce, jële ko ci lawxul mahfuz, andi ko ci samaawu dunya, jële ko fa wàcce ko ci ku tedd ki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bu tedd bi Bu daan jot alquran ci Seydina Jibril, xër gi ci xër day tax da daan yàkkamti. Moo tax suñu borom di ko wax: laa tuxarrik bihi lisaanaka li taajala bihi, inna alayna jam'ahu wa qur'anahu, fa ida qara'naahu fa tabi qur'anahu, summa inna alayna bayaanahu. Kon loolu suñu borom ni ko bul yàkkamti, bul yàkkamti di yëngal saw làmmiñ. Man borom bi maa koy boole nga wattu ko, suñ la ko jàngalee na nga ko topp, maa la koy leeral. Seydina Jibril daan na ñëw ci weeru koor di jàngal Seydina Muhammad alquranul karim. Yonente bi jàng ko, mokkal ko, digal ko saxaaba yi ñu jàng ko, ba ñenn ci ñoom tam mokkal ko. Nga xam ne laata yonente bi génn àdduna fekk na alquran lépp wàcc, ñu bind ko, waaye nekkul woon lu booloo. Bi yonente bi di dund, nekk alquran nekkul woon lu boole ci benn mushaf, benn téere. Booba bind nañ ko waaye dafa teqali ko woon. Gi mu génnee àdduna nag ci jamono xilaafa Aboubacar Siddiq, Seydina Aboubacar, ci la Seydina Omar junj Seydina Aboubacar ngir ñu boole alquran. Loolu la ko waral, dafa am ci saxaaba yi, jullit yi ñoo xam ne dañ doon jahid di faatu ci xeex yi doon am ci lislaam, te ñooñ dañoo mokkaloon alxuraan. Ñenn ci jullit yi mokkaloon alxuraan dañ doon shahid di faatu ci xare lislaam yi doon am, lu mel ne xurubu ridda yi, xeex bu mel ne maxrakatu yamaama, ñu ragal ab lim di ci faatu, ñu ñàkk alxuraan. Ci la Seydina Aboubacar digle ngir ñu boole ko. Mu ko digal ko saxaaba bu ne wax Sayd ibnu Saabit Ansaari yi, nga xam ne bokkoon na ci mag ñi nga xam ne ñoo gën a mokk alxuraan jamono yi. Mu jiit, mu boole jiite ga, boole ga ñu boole ko def ko ci benn mushaf, yóbbu ko ci Sayyidatu Hafsa, nekkoon doomu Omar, di soxna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon alxuraan noonu lañ ko boolee. Alxuraan a ngi noonu mbokk yi, di waxi Yàlla, di waxi Yàlla, waaye di mujisa, maanaam di kiimaanu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, bokk ci li dëgëral ni Yàlla moo ko yónni, bokk li ci li tax dëggal ni Yàlla moo ko yónni. Moo tax yéefar yu màkk yi buñ ko masaan di dégg dañ ciy jaaxle lool, am ci jafe-jafe lool ci dégg gi ñu koy dégg, mu jaaxal leen lool ba àgg sax ci daan wax ni alxuraan lu fent la rek mu bàyyi ko ci ku dul Yàlla. Loolu la yéefar yu màkk yi daan wax. Borom bi tabaaraka wa taala tontu leen ni leen alxuraan nekkul luñ fent lu bàyyi kowul ci ku dul Yàlla, waaye luy dëggal yonante bi la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye luy teqale dëgg ak neen la. Moom la borom bi naan: wa ma kaana hadha alquranu an yuftara min duni illahi walakinna tasdiqa alladina lazi bayna yadayhi wa tafsila alkitab la rayba fihi min rabbil alamin. Kon sikk sàkk amul na ci borom bi tabaraka wa taala bàyyi ko. Naka noonu borom bi daan na wax yonente bi ni ko ñoom ginnaaw neenan ni alxuraan dañ koo fent mu bàyyi ko ci kudul Yàlla, waaw wax leen ni ñoom nañ andi fukki saar rek, buñ ko mënee fukki saar nañ ko andi yu mel ni alxuraan, tan woote ndimbal ci andi googa. Ginnaaw ñoom neenan dañ koo fent rek, nañ andi fukki saar yu mel ni alxuraan rek. Waaw, bu loola moom la borom bi naan: am yaquluuna iftaraahu qul faatu bi asri suratin mislihi muftariyatin wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Kon fukki saar la leen andiloo duñ ko man. Suñ borom ni leen waa ginnaaw mën noo andi fukki saar, kon léegi ginnaaw nee na dañ koo fent, nañ andi benn saar bu mel ne alxuraan. Fukki saar tëna leen, nañ andi benn saar rek, te benn saar boobu buñ koy andi nañ sàkku ndimbal.
Nan woo ku ñu yaakaar mu dimbali leen ñu ñëw indi ci benn saar bu mel ne alxuraan. Ginnaaw ñoom nee nañ alxuraan dañ koo fent. Moom la borom bi naan am yaquluuna iftaraahu qul fa'tu bi suratin mislihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Fekkee da ngeen a ni dañ koo fent, indi leen benn saar rek. Ñu tële ca indi googa. Suñu borom ni yonente bi comme ginnaaw mën noo indi benn fukki saar, mën noo indi benn saar, nee leen nit ñëpp bu ndaje woon ak jinne yëpp bëgg a indi lu mel ni alxuraan, duñ mas a indi lu mel ni alxuraan. Ndoonte ñenn ci ñoom dañoo am kartan, am doole, am man-man dimbalante, du tax ñu indi lu mel ni alxuraan. Moom la borom bi naan xul la in ijtamaat al insu wal jinn ala an ya'tu bi mithli hadhihi al qur'ani la ya'tuuna bi mithlihi walaw kaana ba'duhum li ba'din sahira. Kon alquran laysa ka mislihi shay'un, dara melul ni moom. Kon mu'jiza la, kiimaan la. Kon loolu tënk la rek ci alquran ci wàcc gi ba ni ko boolee def ko benn mushaf, indi ko ci soxna Xafsa. Ñu ñëw nag ci ñaareelu tomb bi. Ñaareelu tomb bi di lenn ci ngëneelu alxuraan. Bu nee ngëneelu alxuraan nag mooy ñoñu alxuraan. Ñoñu alxuraan mooy li ma waxoon rek, lu yaatu la. Ki koy jàngale ak ki koy jàng ak ki koy jànglu ak ki jël wërsëgam di leen dimbale te yàlla rek tax, alxuraan tax, ñëpp ci ñooñu alxuraan la. Kon loolu bokk na ci ngëneelu alxuraan, bokk gi doon gi ñooñu alxuraan doon ñooñu yàlla. Ñooñu alxuraan ñooñu yàlla lan, waaye xej yàlla lan tam, ñooy xej suñu borom tabaraka wa taala. Li tegtal bi jël leen ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul man kaana yarju liqaa allahi falyukrim ahla allahi. Wa qila ya rasulallah hal lillahi azza wa jalla ahlun? Qaala naam. Qila man hum ya rasulallah? Qaala ahlullahi fi dunya alladina yaqra'una alqur'ana. Ala man akramahum faqad akramahu allah wa ahtaahu aljannata wa man ahanahum faqad ahanahu allah wa adxaluhu nnaara. Jël nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ni dégg na rasulullah sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni ku yaakaar dajeeg yàlla, dajeeg texe, na nga teral ñoñu yàlla. Ñu waxas ko ni ko yow ndawal yàlla, yow mi yàlla yónni, waaw ndax yàlla mu màgg mu tedd mi dafa am ak ñoñ? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni leen waaw, yàlla dafa am ñoñ. Ñu ni ko yow mi yàlla yónni, ñen ñooy ñoñu yàlla? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni leen ñooñu yàlla ci kaw suuf ci àddina mooy ñi nga xam ne ni jàng alquran. Ñiy jàng alquran ci àddina ñooy ñooñu yàlla. Mu teg ci nii képp ku leen teral yàlla dana ko teral, dana ko jox àjjana. Waaye képp ku leen jéem a doyadal baa nga leen di jéem a toroxal, yàlla dana ko toroxal, dana ko tàbbal safara. Foofu nag mbokk yi, jéem a doyadal laay wax, du ma wax toroxal, du ma wax doyadal, ndax ñooñu alxuraan kenn mun leen a doyadal, kenn mun leen toroxal. Jéem gi nag mi ngi fi, jéem gi moom am na, waaye jéem jéem të rek, ndax jéem a toroxal ñooñu yàlla, ñooñu alxuraan mooy tiim leer gu yàlla di ko ëf, di ko wol, di ko jéem a fay sa gémmiñ. Yuriduna li yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim wallahu mutimmu nuurihi walaw karihal kaafiruun. Noo bëgg a fay leerug yàlla ci seen gémmiñ, waaye yàlla day matal leeram, du fay mukk. Te alxuraan yàlla moo ko sàmm, sàmm gi mu ko sàmm, gaarante ko, wattu ko, noonu la wattoo ñoñu alxuraan. Inna nahnu nazalna zikra wa inna nahnu la xaafisun. Ñoo wàcc alxuraan, ñoo koy wattu, ñoo koy sàmm. Kon ki sàmm alxuraan mooy sàmm ñoñu alxuraan. Abu Hurayra dem ci na ci addis bi ba léegi mu ni amul kenn, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko Abu Hurayra ni ko amul kenn ku gën a màgg ci yàlla ñi yor alxuraan. Yaa Aba Hurayra, Maa inda Allahi ahadun akramu min haamilil qur'aani. Amul kenn ku gën a màgg ca Yàlla, gën a tedd ci Yàlla ki yor alquran. Bu ne yor alquran nag mooy di ko jàng, di ko jëfe ndigalee, di moytu tere ya, ànd ak laab ak sellal. Loolu mooy ñooy yor alquran. Moo tax yonent bi ni ko amul kenn ku gën a màgg fa Yàlla ki yor alquran. Daan ni ko ki yor alquran moo gën a màgg ñëpp ñëpp ba mu des yonent yi. Ala wa inna xaamila alqurani inda Allahi akramu min kulli ahadin ila al anbiyaai. Dane ko ki yor alquran moo gën a màgg ñëpp ba mu des yonente yi. Kon loolu mbokk yi ngëneel lu rëy rëy, ngëneel gënu koo kawe, ngëneel gënu koo rëy. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na dégg naa bis bin ma defalee Isra, muy Isra wal Mi'raj, guddi gi mu defee Isra jóge Makka ñëw Baytul Maqdis, nee na damaa dégg benn kaddu goo xam ne mi nga wax ak man, moom itam bay nettali, ma nga naan ma: yaa Muhammad, mur ummataka an yukrimu salasan, alwalidu wal aalima wa xaamil al qur'aani. Yow Muhammad, digalal saw xeet ñu teral ñett: waajur, moo xam bu góor ba la, moo xam bu jigéen la, na nga ko teral, ak aalim, boroom xam-xam, boroom xam-xam bi nga xam ne day jëfe xam-xamam, na nga ko teral, wa aamil al qur'aani, ak ki yor alquran. Kon ñett yi la ko digal. Nee na ko digal la saw xeet ñu teral ñett: waajur ak boroom xam-xam ak ki yor alquran. Mu ne ko: yaa Muhammad, xadirhum min an yuqdibuhum fa inna ghadabi yastadu ala man yuqdibuhum. Na nga moytul saw xeet ñu bañ a merloo ki yor alquran, ndax sama mer man borom bi tabaaraka wa taala day tar, day metti ci ñi nga xam ne da leen a merloo. Muy lu am solo. Nee na ko na nga moytuloo saw xeet ñu bañ a merloo ki yor alxuraan, ndax sama mer tar na, diis na, métti na ci ki nga xam day merloo ki yor alxuraan. Daan ne ko: yaa Muhammad, ahlul quran hum ahli, ja'altuhum indakum fi dunya ikraman li ahliha, lawla kawnul quran mahfuusan fi sudurihim la halakat dunya wa man alayha. Mu ne ko: yow Muhammad, ñooñu alquran ñooy sama ñoñ, dama leen def ci àddina ñuy teraanga ñooñu àddina. Ñooñu alquran ñooy sama ñooñ man Yàlla, dama leen def ci àddina ngir ñu nekk teraanga waa àddina. Bu fekkoon woon ni alquran dañ koo wattu ci dënn yi, kon àddina dana alaku ak lépp lu kaw lu nekk kaw àddina. Daan ne ko: yaa Muhammad, xamalatul quran laa yu'adabuun wala yuxaasabuun yawma alqiyamati, xaamilul quran isa maata tabki alayhi samawati wa aradi wa malaikati. Mu ni ko: yow Muhammad, ki yor alquran dee su ko mbugal, dee su ko réglé yawmal qiyam. Ki yor alquran nee na bu génnee àdduna, samay asamaan dañ koy jooy, samay suuf dañ koy jooy, samay malaaka dañ koy jooy ngir alquran gam yor. Ni ko: yaa Muhammad, aljannatu tastaaq ila salaasatin, anta wa saahibayka wa abi bakar wa omar radiyallahu anhuma wa xaamil alquran. Mun ko: yow Muhammad, àjjana dafa yàkkamtee gis ñett, àjjana day yàkkamtee gis ñett, muy yow ak sa ñaari àndandooy saxaaba yi, muy Seydina Aboubacar ak Seydina Omar, ak ki yor alquran nga xam ne moo leen ñetteel ñeenteel. Mu ne ko àjjana yàkkamte naa gis ñett, muy yow rasulillah Seydina Muhammad ak sa ñaari saxaaba yi, muy Seydina Omar ak Seydina Aboubacar ak borom alquran, ki yor alquran. Kon loolu day wone rek ngëneel gu alquran am. Mu mel ni ci addis yooyu buñ ci yemoon rek day sëkk ci ngëneel, waaye nag bu doon junni sax lii benn la ci, kenn xamu kurut Yàlla, ndax tedd gum tedd, am solo gum am solo. Bokk na ci ngëneel yooyu, Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul nee na ku bëgg a jege sa borom del jàng alxuraan te bañ koo fàtte. Kon alxuraan day joxe jege Yàlla, waaye day joxe ngërëmal Yàlla. Moom la naan: man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra il qur'ana la yansaahu. Ni muy joxe jege Yàlla ni lay joxe ngërëmal Yàlla. Sëriñ Tuubaa nee na ku bëgg, wax naa ni ku bëgg ngërëmal Yàlla na nga saxal settantel alxuraan.
Qultu fa man yurid rida arrahmani fal yusbitan tadabbara alqur'ani. Sëriñ Tuubaa la wax, qultu la wax, wax naa man Sëriñ Tuubaa ni ku bëgg ngërëmal Yàlla na nga saxal di settantal alquran. Kon foofu dañuy gis ni day joxe jege Yàlla, waaye day joxe ngërëmal borom bi tabaraka wa taala. Bokk na ci ngëneel alquran, alquran day tax a mucc ci lor àddina ak lor alaxira, waaye day tax a mucc ci coona. Ku bëgg a mucc ci loru àddina ak alaxira, bëgg a mucc ci coono àddina ak alaxira, Sëriñ Tuubaa neen demal ci alquran, jàngal alquran. Moom la naan inna tilawata kitaabil munji min dararin wa min ana'in tunji. Jàng téere borom bi tabaraka wa taala day muccale ci lor, waaye ci coono tam da ci muccale. Nee na barkeb alquran day aar kiy jàng, da koy aar ci bépp balaa boo xam ne daa bette. Kiy jàng alquran, barke alquran moo koy wattu, moo koy aar ba balaa bu muy dégg, ñu koy dégg muy bette, balaa boobu da koy moytu, du ko laal. Moom la naan barakatal kitaabi taxmil qaari'a mima min al balaa takunu taari'a. Bokk na ci ngëneelu alquran, day tax sa kanam weex yowmal qiyaam, day tax kanam gu leer, day tax nga mën a gis borom bi tabaraka wa taala. Loolu alquran da koy joxe, kanam gu weex tal waaye gu leer nañ ba nga mën a jàkkaarloog Rabbul issa wal jalal, jàkkaarloom gis ko. Moom la Sëriñ Tuubaa ni wajhu lasi yatlu kitaaba rabbi yabyadu yawmal xasri baxdal qurbi. Nee na kanamu ki nga xam ne day jàng alquran, nee na day weex bisub yawmal qiyaam ginnaaw ba mu jegee borom bi, kanam nga day weex. Mu mel ni kanam gu weex, mbokk yi, màndarga la ci texe. Kanam gu weex yawmal qiyaam màndarga la ci texe, ni kanam gu ñuul nekke màndargay texe di, wala yaasu billah. Waaw, ndax loo gis ñu ni nangama baax, safaan ba moytu ko. Kon kanam gu weex day tax a texe, kon safaan ba di kanam gu ñuul day texe texee di. Loolu nag borom bi moo ko wax. Kon loolu dafa dëppoog waxi Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa lu mu wax Yàllaa ko wax. Ndax borom bi wax na ci alxuraan ni yawma tabyadu wujuhun wa taswadu wujuhun, bisa ngi ñëw dana am ñoo xam seen kanam day weex, am ñoo xam ne seen kanam day ñuul. Borom bi ni ñi seen kanam ñuul mooy ñi nga xam ne dañoo weddi woon Yàlla ginnaaw ban ko gëmee. Ñooñu suñu borom daan leen mos leen mbugal mi ngeen xam ne moom ngeen weddi woon. Ñooñu mooy borom kanam yu ñuul yi. Yàlla na ci Yàlla musal. Moom la borom bi naan fa ama allazina swadat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fa duqul azaba bima kuntum takfurun. Ñi seen kanam weex nag, mu ñi Sëriñ Tuubaa wax ni alquran day tax kanam weex, Yàlla nee na ñi seen kanam weex ëllëg mooy ñi nga xam ni dañuy dëkk ci yërmande Yàlla, dañuy sax ci yërmande Yàlla. Moom la naan wa amal lazina wayadat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum xaalidun. Kon loolu day wane ni alquran bari nay ngëneel. Bokk na ci ngëneel yi, day tax nga texe ëllëg yowmal xiyaam. Boo dekkee sa kanam day weex tàll, nga jàkkaarloog borom bi tabaraka wa taala gis ko. Kon loolu dara ju mag la, ju kawe la, ju yombul la nag, ju yombul la. Sëriñ Tuubaa neen alxuraan da koy joxe. Moo tax sëriñ bi ni kiy jàng alxuraan kanamam day leer, day weex, waaye day gis borom bi tabaraka wa taala. Wujuhu qaari'il kitaabi naadira yawmal jazaa'i lil jalili naazira. Kanam yi ñiy jàng téere bi Yàlla bu tedd bii nee na day leer nañ ëllëg yawmal qiyaam. Te it dañuy gis al jalil, lil jalili naazira, dañuy jàkkaarloog Yàlla. Kon loolu bokk na ci ngëneelu jàng alxuraan. Sa kanam day weex, day leer, waaye da ngay jàkkaarloog suñu borom tabaraka wa taala. Loolu ngëneel mënu ko gën a kawe. Bokk na ci ngëneeli alxuraan, alxuraan bari na ay bénéfice, ay ton yu baree bari bénéfice yoo xam ni kiy jàng alxuraan am na ko. Bokk na ci bénéfice yooyu, Sëriñ Tuubaa nee na bénéfice kiy jàng alxuraan day saxal am mbégam. Bénéfice kiy jàng alxuraan Mbigam day sax. Rabaahu man yatlu kitaaballaahi yuqallidul bisra bila tanaahi. Du dog mukk. Ki jàng alquran mbigam day sax te du dog. Bokk na ci bénéfice yooyu, sëriñ bi nee na képp bénéfice na, tonu na ki nga xam ni day jaamu ci alquran boromam. Ki nga xam ne day jaamu ci alquran boromam, nga xam ne jaamu gi muy jaamu Yàlla ci alquran la ko teg. Nee na kooku bénéfice na bénéfice boo xam ne pertement topp ci, du am pertement. Ndax kat bénéfice bu ci pertement toppee amatul solo. Kon ku bëgg bénéfice boo xam ne pertement du ci topp, nee na demal ci jàng alquran. Moom la naan rabiha man ya'budu bil qur'ani munzilahu ribhan bila xusraani. Bokk na ci bénéfice yooyu alquran di joxe, Sëriñ Tuubaa nee na bénéfice na jaam bi nga xam ne day jàng alquran. Lan la bénéfice oo? Àjjana yoo xam ne du fa gis mar, du fa gis benn coono, du fa gis benn jafe-jafe. Rabiha abdun yaqra'u alqur'ana walil jinaani la yara sam'aana. Loolu bokk na ci bénéfice yi nga xam ne alquran dana ko jox ki koy jàng. Sëriñ Tuubaa nee na bokk na ci bénéfice yooyu texe gu sax goo xam ni day ànd ak kaaraange. Sa texe day sax, sunu borom da lay jox kaaraange. Nee na bénéfice googu alxuraan da koy joxe. Moo tax mu ni ribxu lasi yatlul kitaab ba ribxu man yaduumu saa saadatin ma al aman. Bénéfice kiy jàng téere bi Yàlla bi di alxuraan mooy bénéfice ki nga xam ne texeem day sax gu ànd ak mucc, ànd ak kaaraange. Bokk na ci moo tax Sëriñ Tuubaa ni sa bénéfice, bénéfice ki lay jàng yow alxuraan. Sëriñ Tuubaa alxuraan lay waxal, mu ni bénéfice ki lay jàng yow alxuraan mooy bénéfice ndaw li nga xam ne ak maasam dañ koy ñee. Kon ku bëgg sag maas, ndaw lu bëgg sag maas ñee la, alxuraan mooy demal ci alxuraan. Alxuraan mooy joxe luy tax sag maas ñee la. Moo tax Sëriñ Tuubaa ni ribxu lasi yatluka yaa quraanu ribxu fatan yaqbituhul aqraanu. Day tax ndaw ak maasam ñee ko, la koy joxe mooy alquran. Bokk na ci ngëneel yi njariñ luy ñëw rek bari lool ursi ki koy jàng, nga xam ni ngën gi réglé lay doon. Moo tax sëriñ bi ni ki nga xam ne dafa làq téere bi muy alquran karim, aw yiw day wal ursi ko, aw yiw day ñëw ci moom, mu yiw woo xam ni ngën gi réglé lay doon. Moom la naan ila allazi haza alkitaaba yanjazib nafun bihi yakunu xayra muhtasib. Bokk na ci ngëneel li alquran nguur gudut folleeku ak sutura gudut sàqeku sàggeeku. Sëñ Tuubaa nee na alquran day joxe nguur goo xam du folleeku mukk, waaye day joxe sutura soo xam du sàggeeku. Ndax nguur lu mu neex neex te day folleeku amul solo. Sutura tam buñ koy wax, sutura su du sàggeeku moo tax ñuy wax, waaye sutura bu dee sàggeeku rek kooku taxul ñuy wax sutura. Kon alxuraan, Sëñ Tuubaa neen day joxe nguur gu du folleeku, waaye day joxe sutura soo xam du sàggeeku. Moo tax mu ni inna tilaawatal kitaabi mulkun wa sitruhu maa in ilayhi hatku. Jàng alquran, jàng téere Yàlla bi nguur la te suturaam du sàggeeku mukk. Nee na jàng alquran nguur la te it da lay muccal, mooy gaal gi nga xam ne boo ci duggee rek mucc nga. Sëñ Tuubaa nee na alquran jàng ko nguur la, waaye jàng ko mooy gaal gi nga xam ne rek boo ci duggee rek mucc nga. Inna tilaawatal kitaabi mulkun wa huwa liman yabqil najaata fulkun. Fulku mooy gaal. Nee na ku ci dugg rek ci gaal gu mucc nga, mooy alxuraan. Kon loolu ngëneel la yoo xam ni lenn la ci ngëneel alxuraan. Bokk na ci ngëneel is day tax a mucc, day tax a mucc. Ku bëgg mucc rek, Sëriñ Tuubaa demal ci alxuraan. Mooy kaaraange gi wér, mooy sàmmuwaay bi, mooy alxuraan. Moo tax Sëriñ Tuubaa ni kiy jàng alxuraan mi ngi ci kaaraange borom bi. Yow mi jàng alxuraan, nee na yaa ngi ci kaaraange suñu borom. Suñu borom moo lay wattu, moo lay aar. Te yaakaar naa ku suñu borom aar nga mucc, kum aar nga mucc. Moo tax mu ni li qaari il qur'ani xifsul baaqi wa ismatul baaqi ma al itlaaqi. Nee na alquran doy na sëkk ngànnaay. Alquran, Sëriñ Tuubaa nee na doy na sëkk ngànnaay.
Ku takkook moom, jàpp ko, doyloo ko, doy na sëkk ngànnaay. Soxlaawutul ngay doyal lenn ngànnaay. Moo lay aar ci lépp, moo lay aar ci saahir, aar la ci baatin, moo lay aar ci àdduna, aar la alaaxira. Ndax borom bi nga xam ni moo moom lépp, bind ñëpp, moo lay aar ànd ak yow. Alxuraan ànd ak moom mooy ànd ak Yàlla. Moo tax mu ni lil Mustafa sikrun hakimun yuxni anil madafi bi xifsil muxni. Yonente bu tedd bi di Mustafa yor na téere bu sell bu màgg boo xam ni doy na sëkk ci ngànnaay, mooy aar bépp way gëm, bépp jullit boo xam ne aaru na ca, làqu na ca. Sëriñ Tuubaa nee na alquran boole na faygu Yàlla muy ajr, boole jaza, boole sawaab. Ñett yi yëpp mu ngi ci alquran. Nee na ku bëgg faygu Yàlla, ku bëgg yool bu bari, demal ci alquran. Moom la naan ajrul ilahi wal jazaau wa thawaab yanhu liman yaqra'u afdalal kitaab. Nee na yoolub suñ borom ak fayam, nee na day uti ki jàng ngeen gi téere muy alquran karim. Bokk na ci ngëneelu alquran, day tax a mucc ci loru ay noon. Ku bëgg a mucc say noon, Sëñ Tuubaa neen demal ci alquran. Moo lay aar ba nga mucc say noon, moo lay aar ba nga mucc fitna. Day aar noo ci say noon, waaye da lay aar nga mucc ci fitna. Moom la Sëriñ Tuubaa ni li kulli man yatlul kitaaba fi zaman al amnu min durril aadi wal fitan. Nee na képp koo xam ne yaa ngi jàng téere Yàlla bi alquran ci jamono ju mu mën a doon, nee na xamal ne yow moom aaru nga, mucc nga ci loru ay noon ak fitna. Bokk na ci ngëneelam, day tax ëllëg sa kër yi àjjana day kawe. Alquran day joxe kër yi àjjana yu kawe yoo xam ne du wàcc mukk. Sëriñ Tuubaa nee na kiy jàng alquran, tabaxi kiy jàng alquran ëllëg yawmal xiyaam day kawe, day kawe rek, ci kawe goo xam ne du wàcc mukk nag, du wàcc ci kan? Ci suñu borom tabaraka wa taala. Moom la naan binaau qaari il kitaabi yaatali bilan sifaalin inda baaqin munzili. Tabaxu ki nga xam ne day jàng alquran day kawe rek, yaatali yi day kawe. Nee na bilan sifaalin, du wàcc nag, ndax kawe nag bu wàccee nag amatul solo, ndax mooy safaan. Waaye nee na kiy jàng alquran ay ngëndeem ci àjjana, ay këram ci àjjana day kawe, ay tabaxam day kawe te du wàcc mukk ci suñu borom tabaraka wa taala. Nee na njub ak leer ak ngërëm ak barke lépp ngi ci alxuraan. Njub ak leer ak ngërëm ak barke lépp dañ koo boole ci alxuraan, nga xam ne Yàlla jagleel na ko ki koy jàng. Hudan wa nuurun wa ridan wa baraka fi dikri man bi irtifaau mudrika. Moo tax Sëriñ Tuubaa nee na alquran mooy téere bi nga xam ni sikk sàkk nekkut ci ni mooy njub, mooy njub ñeel ki nga xam ne dafa ragal safara ci topp Yàlla. Ragal gi mu ragal safara tax na mu ngi topp Yàlla. Nee na mooy njub li nga xam ne sikk sàkk nekkut ci ni mooy muccal safara ci ki nga xam ni mi ngi topp Yàlla. Wa huwa alkitaabu lazi la rayba fii hudan li kulli man yattaqi naaran bi taati. Nee na alxuraan mooy njub, mooy yoon wu jub bi ñeel nu. Alxuraan mooy njub, mooy yoon wi jub ñeel nu. Képp ku woon ginnaaw nag, nee na da nga teseg ay texe di alkan rek ngay tesel. Wa huwa alhuda wa siraatu almustaqimu lana fa kullu man aafahu laxa saqawaati. Nee na ku ko woon ginnaaw rek ak texe di rek nga dajal. Kon nag mooy yoon wi jub, mooy njub. Sëriñ Tuubaa nee na alquran mooy saafara, mooy saafara jàngoro yépp la wax, mooy saafara jàngoro yëpp, bàyyiwul dara, mooy saafara jàngoro yépp, muy jàngoro saahir ak baatin yépp, moom bàyyiwul dara. Nee na day muccal xel ci ay nëx-nëx ak ci benn gàkk-gàkk. Moom la naan wa huwa shifa li ahli daa'i kullihimu yunji sawil aqli min qayyin wa afaati. Loolu waxi borom bi la. Wa nunazzilu min alquran ma huwa shifa wa rahma lil muminin. Yàllaa ko wax, wàcc nañ ci alquran loo xam ni saafara la waaye yërmande la ñeel ñan way gëm yi. Kon loolu da dëppoog waxi Sëriñ Tuubaa, nga xam ne day tegtale rek, day firnde na Sëriñ Tuubaa lu mu wax rek wax Yàlla, ndax bayit yi, bayit bu mu wax rek am na aaya bu mu dëpp ci alxuraan. Waxam jëpp nag loolu la, lépp lu mu wax boo demee am na aaya boo xam ni Loolu la wax. Loolu nag la ko waral mooy li ko fi indi mooy l'islam, yeesal diine Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul qara wa inni ahmadu. Loolu moo ko fe ne, loolu moo waral dëppoo googu. Bu ma juumul, waxtaan wi jàll rek, sëriñ bi ko doon def diggante Seydina Muhammad ak Sëriñ Touba, bu ngeen ko toppee loola feeñ na ci bu baax a baax, nga xam ne kon loola ko taxoon a jóg. Sëriñ Touba nee na ku bëgg ak jokk ci Yàlla, ku bëgg àgg ci Yàlla, nee na utal alxuraan, demal ci alxuraan, moo gaaw ci àggale jàmbi ci Yàlla. Waaye nee na ku bëgg àgg ci Yàlla ba noppi won ko ginnaaw, nee na kooku de buum nga koy àggale moom rëcc na ko, faat na ko. Ku bëgg àgg ci Yàlla ba noppi won alxuraan ginnaaw, Sëriñ Tuubaa nee na buum nga lay àggale ci Yàlla moom wàcc nga ko. Moom la naan wa man yarum wuslatan lillahi munsarifan anhu faqad faatahu xablal wisaalaati. Kon mooy buum gi nga xam ni mooy àggale jaam bi ci Yàlla, du dagg, du firinciku, du rëcc, mooy alxuraan, mooy buum gi àggale jaam bi ci alxuraan. May dellu waxaat rek ni ñi ngi wax ci ngëneel la ñooñu alxuraan, ñooñu ngi nag yaatu na, yemul rek ci ki koy jàngale rek, yemul rek ci koy jàng, yemul rek ci koy jàngulu, waaye ba kiy jël wërsëgam sopp leen di ci def alalam di leen jàppale ngir Yàlla, ah kooka ma ngi ci ngëneel yi lépp ñooñu alxuraan la, ñu ngi ci biir ñooñu Yàlla. Leer na ci li ma weesoon. Sëriñ Tuubaa neen alxuraan mooy yoon wi nga xam ni amul dëng-dëng, yoon woo xam ne dafa jub kocc, benn dëng-dëng amu ci. Nee na képp ku bëgg dox dem àgg ci kiy maye xéewal yi, nee na jaar ci yoon woowu muy alxuraan, mooy yoon wi amul benn dëng-dëng. Fa huwa sabilu lasi ma fihi min iwajin liman yasiru ila muxti raqibaati. Te loolu wax Yàlla la, alhamdulillahi alladi ansala alkitaaba ala abdihi walam yaj'al lahu iwaja, alxuraan ko wax. Kon loolu da dëppook aaya bi, bayit Sëriñ Tuubaa bi mooy li ñu waxoon rek lépp waxi Sëriñ Tuubaa wax Yàlla. Sëriñ bi nee na alxuraan bàyyiwul dara, lépp ngi ci biir, lépp ngi ci biir alxuraan. Digle, tere ak dige lépp ngi ci alxuraan. Waaw, nee na lépp sax na ci alxuraan ak njub. Amrun wa nahyun wa wa'dun wal wa'idu ma'an qad usbitat fihi irshadan lil xayraati, yépp ngi ci alxuraan. Moo tax Sëriñ Tuubaa ni ku bëgg jublu ci borom bi tabaaraka wa taala liggéeyal ko, nee na da nga am ak may. Ku nam ma liggéeyal borom bi jaar ko ci alxuraan, nee na moo gën a gaaw, da nga am may yu baree bari. Fa man yadum qasda wajhillaahi xidmatahu fa innahu sawfa yaxsa bil atiyaati. Nee na képp koo xam ni diiru jamono da nga cee mooy téye ci, nee na kooko bokk na ci wàllu yi, ahlu wilayaat. Alxuraan day tax amuk wilaaya. Sëriñ Tuubaa nee na ku ngoy ci alxuraan, jàpp ci jamono ci alxuraan, nee na bokk nga ci ñooñu wilaaya. Moom la naan wa man yakun fi jamii dahri muhtasiman bihi fa daaka min ahli wilayaati. Fa daaka kooku nga xam ne jàpp na alxuraan, nee na ci wàllu yu la, ma ngi ci awliya illaahi ci la bokk, ndax jàpp gi mu jàpp ci alxuraan. Kon xam naa ci tënk rek dañuy ci tom boobu, ndax li ma waxoon rek, ngëneel alxuraan kenn mënu koo jeexal, Yàlla rek ko xam sax ak yonente ba Sëriñ Tuubaa mi ma wax yi. Ñu ñëw ci lenn nag ci alkane nooni alxuraan, ndax alxuraan ni mu amee soppe mbokk ni la amee noonu. Ginnaaw soppe yi ak ñoñ yi bu ñu amee ngëneel, kon noonee safaam la ñuy am, muy alkane. Te noon yi am na loolu moom ñëpp ko dund, nooni alxuraan. Te seen pexe yépp mooy nun suufalee alxuraan wala nun suufalee ñooñu alxuraan, loolu mooy seen pexe. Moo tax borom bi nee na képp koo xam ne du mooyu nga sama alxuraan ji, ëllëg booy dekki, dekki bu son, bu coono, bu ànd ak coono ngay dekki. Waaw, képp koo xam ne du mooyu nga sama alxuraan wan ko ginnaaw, nee na ëllëg booy dekki, dekk bu ànd ak coono ngay dekki. Wa man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahsuruhu yawma alqiyama ahma. Doo yam ci loolu de, waaye nee na buñ lay dekkil da ngay silmaxa, silmaxa xol ak silmaxa bët. Say bët day muuru ginnaaw ba sa xol muuroo ci àdduna. Te ba nga nekk ci àdduna yaa ngi doon gis, waaye sa xol nam gumboo woon ci àdduna moo ba nga du muy alxuraan, Woon ginnaaw alxuraan, boo dekkee say bët sax da ciy ànd, say bët day ànd muuru, te ba nga nekk ci àdduna yaa ngi doon gis, waaye nag xol bu gumba moo tax gisoo woon alxuraan, nga woon ko ginnaaw di ko du mooyu. Bu ko defee borom bi nee na bu dekkee daal di silmaxa, danaan waaw borom bi, ah man de bi ma nekkee àdduna dama doon gis, waaw lu tax ma dekk rek gisuma, te ba ma nekkee àdduna dama doon gis. Suñu borom ni ko ah waaw moom kat ginnaaw da nga dumooyoon sama téere bi di alxuraan, woon ko ginnaaw, moo tax na nga koo fàtte woon, tey dama lay fàtte. Na nga fàtte woon sama téere bi alxuraan ci àdduna, noonu laa lay fàttee fii ci àllaaxira. Moo tax tey nga dekki sonn, dekki ba noppi silmaxa. Moom la naan xaala rabbi lima xashartani ahma waxat kuntu basira, xaala kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kadhalika al yawma tunsa. Na nga ko fàtte woon ci àdduna, tey noonu laa lay fàttee. Kon loolu bokk na ci alkane yi noonu alxuraan ak i'raad anil quran, du mooy alxuraan, woon ginnaaw alxuraan. Te loolu lu am la, lu am la, ak façon bu ñu ko mën a defee nag, ak façon bu ñu ko mën a defee nag am na. Du mooy alxuraan ak xeex alxuraan ak xeex ñooñu alxuraan, loolu lu dund la, lu gis la. Waaw, Sëriñ Tuubaa nee na képp ko won ginnaaw alxuraan, beddeeku ko, nee na dana la sadd ay alkande, juróom-ñaari alkande dana la sadd. Waaw, képp koo xam ne ngaa dumuy alxuraan, won ko ginnaaw, nee na juróom-ñaari alkande yi ngi nii, toroxte yoo xam ne yow moom sadd na la. Moom la naan wa man yamil anhu fil awqaati muxtasilan fa innahu saddahu kasru rasilaati. Waaw, juróom-benn yi la wax, qad saddahu anhu ashyaun tuad ila sab'i rasaili. Juróom-ñaar bu njëkk ban la? Danbun, bàkkaar. Ki du mooy alxuraan, woon ginnaaw alxuraan, ku bàkkaar ci la ne, danbun. Wa kibrun, ak rëy. Rëy, te xam nga ni ku rëy moom dugg àjjana. Ki xeex alxuraan, nekk noonu alxuraan, du mooy alxuraan, dana am bàkkaar, rëy itam bokk na ci alkandeem. Wa israarun ala laibin, ak sax ci fo, am po rek, po moo ko gënal lu ne, am po moo ko gënal lu ne. Jóge fii daw ba marché moo ko gënal julli ñaar rakka, yendoo fecc moo ko gënal naafila, moo ko gënal lu ne. Nga xam ne kon ki du mooy alxuraan day sax ci mpo, am po moom ci lay sax. Ñett ñeenteel bi xubbu duniya, day bëgg àddina, ku bëgg àddina lay doon. Koo fekk muy won ginnaaw alxuraan, di ko dumooy, di ko xeex, xamal ni ku bëgg àddina lay doon. Loolu alkane yoon da koy am. Ba ca bokk mooy ihtimaadu lil xaliqaat, du am tawakkul, day sukkandiku ci nit ñi rek, ci mbindeefu yàlla rek lay sukkandiku, waaye moom du am, du gëm yàlla, du ko wóolu. Te loolu lu bon la, du wóolu yàlla. La waral du wóolu yàlla nag, la tax wóoluwut yàlla mooy lam ginnaawal alquran, lam woon ginnaaw alquran. Nee na ka saaka doful yaqiini, day du am pas-pas, day oyof pas-pas, doful yaqiin. Wa saadisuha mooy juróom-benneel ba boobu. Nee na wa sabuha bi taksiril ibtidaati, juróomi ñaareel ba nag mooy day bëri bidaa, léppam bidaa lay doon. Kon juróom-ñaar yooyu sëñ bi nee na muy bakkaar, rëy, sax ci fo, bëgg àddina, sukkandiku ci jaam yi ak oyofu ngëm. Juróom-ñaareel ba mooy bëri bidaa ak yeneen nag yu baree bari yoo xam ne mënuñu ko lim, yoo xam ni ni ngëneel yi baree ci bëgg alxuraan ak sopp alxuraan ak nekk ñooy alxuraan, noonu itam la amee ci ay alkande ak toroxte ci ki woon ginnaaw alxuraan. Ak noo ko mën a wone nag, noo ko mën a dumoyoo ci wax, ci jëf, ci def, ci lépp, ndax ay moyens la lu ne leen koy def. Ndax ñiy xeex alxuraan, ndax dañoo xam ne l'islam mooy alxuraan. Kuy xeex l'islam da gaawal ci jaar ci alxuraan nga koy jaar, même ba ci réew yi mag yi nga xam ne loolu islam bu nu foofu la ñuy jaar. Noonu yi, noonu l'islam yi, noonu l'islam yi sax seenu xeex l'islam ci alxuraan lañ koy jaar. Bu ko defee mbokk ñu ñëw ci ñetteelu tomb bi, muy nenn ci ni Sëriñ Tuubaa jàppe woon alxuraan ci sunu kem sunu xam-xam, muy jàpp bu dëgër, muy jàpp bu wér bu wóor, yóbbu ko fu kawe, Ndonte Serigne Touba fekk.